Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor gi ñu nekk. Tey nag ñu bëgg a def benn vidéo bu gàtt rek jëmale ko ci jëmm ji ñuy wax Mame Matar Gueye Jamra. Ñu déglu extrait bi dañu dellusiwaat.
Muy calots bleu yu PDS bu Ablaye Wade, c'est illégal. Mu di les marrons de feu yu APR bu Macky Sall, c'est illégal. Mu di ñi yore sécurité Moustarchidine yi et cetera, kenn mënu ko lim ba mu jeex. Ñoom ñëpp kenn newul ci yoon. Waaw, comme que newuñu ci yoon nag, maa ngi ñaan l'actuel ministre de l'Intérieur mu def ni naataangoom defoon, son prédécesseur Aly Ngouille Ndiaye, na leen teel a soññ ñu bàyyi affaire nervi yi, dëkk bi am jàmm, ndax te pataaral gi moo indi dérive yi. Gis nga ku mel ni Dof Ndeye jóg jaasi la yor.
Ñoo déggandoo kàddu yi nga xamante ni si Mame Matar Gueye Jamra yëkkati na ko, mu wax ni calots bleu yu Ablaye Wade ak marron de feu yi nga xamante ni si ñooy waa APR. Mais man dara jaaxaluma ci fi mu daanale, moo ma jaaxal mooy mu ni ak sécurité bi nga xamante ne si ñoo nekk Moussa, ñoo yor sécurité Moussa Diine yi. Mu nekk mbir mu ma jaaxal, lan moo indi kàddu yooyu, lan moo waral mu yëkkati kàddu yooyu di cité boole ci sécurité bi nga xamante ni si ñoo nekk Moussa Diine ak sécurité bi nga xamante ñoo nekk ci Moussa Diine yi, lan la jotee ak li nga xamante ne si moom lay laaj, te nee na c'est illégal, nee na jaaduwut, c'est pas normal. Léegi nag ma leen di laaj mbokk yi, ñaata daayira ñoo nekk ci Sénégal? Ma leen di laaj ñaata mouvement ñoo nekk ci Sénégal yoo xamante ne si dañuy am sécurité boo xamante ne si ñoo yor seen sécurité? Kon lan moo tax Mame Matar Gueye mu bàyyi fi ñoo ñëpp dem cité ñi nga xamante ne si ñooy sécurité bi nekk ci Moussa Diine ak sécurité bi nekk ci waa Moussa Diine, lan lañ fi def ak lan la jotee ak ñoom ba mu leen di cité, au lieu mu tudd ñi nga xamante ne si ñoo xamante ñooy def lii, ñoom ñoo nekk di dóoraate yor seen i jaasi, ak ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci dëkk bi di ku wax ñu dóor la? Wala su fekkee ne dafa bëgg a wax Dof Ndeye, lan la jotee ak mu ciy tudd ak sécurité waa Moussa Dina? Mu nekk mbir mu ma jaaxal a jaaxal. Vidéo bi moo ko gisee ma ni Mame Matar Gueye moom dañ ko yebal ci waa Moussa Dina, wala dafa am ak ñoom problème, wala dafa dégg ni waa Moussa Dina dañuy wër di yor ay nervi, wala dañuy wër di dóore, wala seen sécurité bi dañuy tooñ, wala man loo daal. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne si dama ci samp laaj, lan moo waral Mame Matar Gueye di tudd ñi nga xamante ne si ñu ngi def sale boulot, di tudd ñi nga xamante ne si ñu ngi yor seen i yat ak seen i jaas ak seen i sémmiñ di dóore, mu dem du ci tudd waa sécurité Moussa Dina wala Moussa Daat? Mu nekk mbir moo xamante ne si tooñ la ba fa tooñ yam. Mu nekk mbir moo xamante ne si itam man xalaat naa, xool naa, jàngat naa, mais xaw ma lan moo waral mu yëkkati kàddu yi di tudd délinquant yi, di ci tudd waa sécurité bu daayiratul Moussa Dina wala Moussa Daat. Mu nekk mbir moo xamante ne si nag lu ma naqari la, te it yaakaar naa ni bari na ñoo xamante ne si naqari na leen, ndax ku xam waa daayiratul Moussa Dina wala Moussa Daat, xam seen sécurité, doxuñu ci tooñ, doxuñu ci loo xamante ne si lu illégal la, doxuñu ci loo xamante ne si lu yàq la, wala loo xamante ne si lu violence la. Ku leen xam-xam ni ñoom seen daayira la ñu nekk, ku leen xam-xam ni ñoom seen parti la ñu nekk di défendre seen i mbir, dugguñ ci mbiru kenn, defuñu violence, tooñuñu. Ku ne xam na ne yi fi jaar yëpp, ñëpp teg ci seen bët, gis nañu nuñ ci doxalee ci yar ak ci teggin. Amuñu benn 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 yoon loo xamante ne si def nañ ko loo xamante ne si mën nañ ci teg loxo ni lii kat ñoom ñoo ko def, dañoo ñàkk yar wala dañoo violent wala. Kon nag Mame Matar Gueye, kàddu yi nga xamante ne si yëkkati na ko, na génn leeral lan moo tax mu yëkkati ko teg ko ci sécurité bi nga xamante mu nekk ci daayiratul Moussa Dina wala Moussa Daat. Ndaxte kilifa gu toll ni moom ak kilifa goo xamante ne si moom lay ak li nga xamante ni moom lay woote ci dëkk bi, kon nag wurul indi fii coow wala muy tooñ. Te ku xam sëñ Moustapha Sy, xam ñi nga xamante ne si ñooy sécurité bi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ak foo mën a dem nag, li nga leen xamee mooy yar ak teggin ak nekk ci li ñu war a nekk. Kenn xamu leen ci violence, kenn xamu leen ci wax ju ñaaw, kenn xamu leen ci jëf-jëf joo xamante ne si ju ñaaw la. Kon nag bu mu demee bay lim wala mu dem bay cité, mënoon na dem xooli ñeneen ñi nga xam ne ñooy def violence wala ñi nga xamante ne si ñooy yor seen i jaase ak seen i paaka, mu tudd leen te bañ ci dugal sécurité bu daayiratul Moussa Dina wala Moussa Daat. Wala bu fekkee ne day wax ak Dof Ndeye mi nga xamante ne si moo yor jaaseem wala moo yor paakam wala moo yor sémmiñam, mu wax ak moom te mu bañ cee dugal daayira bi, mu bañ cee dugal waa Moussa Dina wala Moussa Daat. Jotewuñu ak moom dara, tooñ na nag. Te nag koo xamante ne si da nga war a defar, koo xamante ne si yow da ngay woote ni da ngay dox ci jàmm, kon waroo ñëw fekk kilifa ak jàmbur wala nga ñëw fekk ñoo xamante ne si ñu ngi jàpp seen morso njàmbur, nekk ci li ñu war a nekk, nga leen di tooñ naan di leen tudd ci ay délinquant, di leen ci tudd. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi suivre. Xam naa vidéo bi dañ ko gis rek mu naqari ñu lool.
Ñu ne nag nañ ci yëy yàbbi. Ñi ngi jaajëfal ñëpp ñuy suivre. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.